Fu ma dem damay wax ak ñi ma war a waxal. Mag ñi moom waruma wax ak ñoom dara, ñoom samay kilifa lañ. Ñoom ay royukaay lañ. Élèves yi, xam leen ne ay royukaay ñoo toog nii. Sëñ Fallou Bousso mii royukaay la. Sànq bi ñuy lire bulletin bi, dama doon am ay frisson, sama yaram da doon daw. Kenn ku ci nekk noonu nga war a am. Kenn ku ci nekk da ngaa war a xam ne du sa jëmmi bopp ngay amal ay ndam, du sa jëmmi bopp ngay amal ay succès. Yoonu murit ngay amal ay succès, Serigne Touba ngay amal succès. Ñun ñëpp njabootu Sëñ Touba la. Fépp fu ñu dem rek, ñun ñoo fa war a jël pay. Man excellence dama koo porté sama xol, porté Sëñ Fallou mi sama xol, barki Sëñ Touba. Te li ma bëgg mooy mas naa fee ñëw fii ne leen ay prix concours général laa bëgg, ay bac mention très bien. Fii laa ko waxe woon ci ëtt bi. Yal na yokk bu baax, yal na gën a baax. Man damaa bëgg Kër Badiane excellence nekk ay école partenaire ci excellence bi nag, ñuy rawante ci excellence bi. Déwén ak jàmm ma xool man ak yéen ñan ñooy ëpp ay mention. Nañu liggéey ci loolu. Ren nag yéen a ma ëppale ay mention moom, mais maa ngi leen ciy sargal. Léegi nag man li may annoncé mooy mercredi incha Allah damay sargal ñi am BFEM école ba, ñi am bac ak ñi fa am CFEE. Ma bëggoon yéen ñi toog, defaruñ ay invitation de, nii rek lañ koy yëgalee. Fu ma dem rek yëgal ko nit ñi, yëgal naa leen ko yéen ñëpp. Ñi ngi koy defee ci mbaaru ma ca kër Serigne Touba ca Daaru Marnaan. Ndaxte gone yooyu liñ bëgg rek mooy sargal leen, wan leen ay modèle, wan leen ay exemple ba seen njàng gën a baax. Keroog dama ne ca jury ba, ba ma demee président jury benn ba ca Mbàkke, dama ko ne mention yëpp de, li sama xol set, mention yi ci Mbàkke yëpp Touba la ñuy fanaan. Mention très bien yi Touba lañ fanaan, mention bien yi Touba lañ fanaan, mention assez bien yi Touba lañ fanaan. Yal na leen Yàlla jàppale, Yàlla def leen ngeen ay mag. Na ngeen xam ne dëkk bii ñun ñoo ko war a liggéey, ñun ñoo ko war a liggéey. Ñoom Sëñ Fallou, ñun ñoo war a assurer, yéen yéen a war a assurer seen relève. École Kër Badiane May, élèves ya fay jàngi ak xale yu mel ni yéen rek ñoo war a jël relève bi. Excellence bi, yéen a war a jël relève bi. Kon na ngeen jàng, am ay diplôme ya gën a kawe, te fu ngeen nekk ngeen xam ne Sëñ Touba ngeen fa nekkal. Seen njàng mi ngeen xam ne Sëñ Touba ngeen koy jàngal, te bu ngeen màggee ngeen fas yéene liggéeyal Sëñ Touba.